Asalaamaaleykum yéen mbokk internet yi wéy di topp site bii di Banlieue Production, niñ koy defee saa su ne. Tey nag dañuy ñëw ci mbir mu doy waar, mbir mu yéeme, mooy ndaw si ngeen di gis ñu koy naan Penda Gueye. Moom nag nekkoon na équipe nationale bu Sénégal bu football ci wàllum jigéen ñi, nekkoon seen gardien de but. Yàlla dafa dogal mu am feebaru xol. Booba tey nag mi ngi def lu ne ngir faju, waaye daf cee xaw a néew doole. Moo tax ñi nga xam ne ñoom ñooy ay xaritam daal di taxawal benn collectif pour jàppale ko. Ñoom nag ñoo ñëw tey fii ci Banlieue Production, fas yéene waxtaan ak sénégalais yi pour jàppale seen xarit bu jigéen boobu nga xam ne dafa feebar. Ñuy ñaan Yàlla rek képp ku seetaan vidéo bi nga jàppale ko. Ñuy dalalit kenn ci mbokkam yi, kenn ci xaritam yi, mu wax leen feebar bi naka la dem, feebar bi naka la demee ak fan lañ ci toll ak it lan la ñu bëgg pour faj ko.
Bismillah. Salaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi tudd Nogay Fall, dëkk Guédiawaye Notaire. Di ñëwoon tey juste pour di ñaan ndimbal ci sunu benn xarit bu tudd Penda Gueye, dëkkoon Guédiawaye, après mu tuxu Boune. Mu nekkoon nag ancienne internationale sénégalaise, nekkoon ci équipe féminine bi, représenté drapeau Sénégal fépp fu seen ci àdduna. Tey nag moom moo soxla woon ndimbal, moo taxoon ñu def vidéo bi pour yëgal ko sénégalais yi ak sénégalaises yi, ñi nekk fii ak ñi nekk bitim réew. Di ko wax tamit monsieur le président bu ci mënee jàpp, monsieur Macky Sall ak fondation Service le Sénégal, madame Marème Faye Sall, ñu ngi ko ciy woo bu ci mënee jàpp mu jàpp ci, ak fédération sénégalaise bi nga xam ni moom ñoom ñooy koy représenté, parce que ñoom ñoo ci waroon jiitu sax avant ñun ñii. Ñuy ñaan international yi, ñu nekk fii, ñu nekk fële, ñëpp, képp ku ci mën a jàpp rek nga jàpp ci te Yàlla sax, parce que dafa feebar, feebar bi yàgg na, def na ay traitement ba léegi opération moo ci des. Opération bi nag moo xaw a cher, moo tax ñu jug commencé di collecter, te comme suñu doole bëriwul, ñu ni il faut que ñu ñëw ci média bi yëgal ko Sénégalais yi, ñu mun ci jàpp bu baax a baax, parce que opération bi mu war a def opération du cœur la, te loolu dafa cher, mi ngi toll ci 3 millions 500. Xam nga te bu paree ordonnance yi ñëwagul. Ñu doon ñaan képp ku jot vidéo bi ak foo mën a nekk ci àdduna nga liir suñu vidéo, ñu ngi lay ñaan Yàlla, xeebuñu dara, lu waaye am nga jàpp ci te Yàlla tax. Waaw, moom mi ngi nekkoon club Sirène, les Sirènes de Grand Yoff, foofu la nekkoon, foofu la doon servir, yàgg na fa joué ba bàyyi sax. Góol la tamit équipe nationale, moom moo nekkoon seen premier góol ba ni muy avant muy bàyyi mu nekk deuxième góol, lay nekkoon premier góol bi su ma juumulee. Léegi après nag fur et à mesure ngi dem, feebar bi di ko gën a sonal, mu arrêté. Feebar bi yàgg na, parce que ñun biñ commencé di lijjanti ay ordonnance ak yooyu depuis am na 3 ans léegi. Donc muy def ay traitement ba léegi médecin yi ni ko xol bi dafa sonn, dafa am kii bu ci nekk, il faut ñu opérer ko. Bu ñu yóbbu papier yëpp après fan ñu def début bi, mu nekk ci mu toll ci 3 millions 500. Nga xam ne 3 millions 500 moom ci koo xamante ni wéeruwoo ci kenn. Ñun ñi nga xam ne ñoo bokkoon ak moom doon football ak moom, ñu ni xaaral ñu jug dajale suñu fukk suñuy ñaar dërëm, mais ñu xam ne loolu tamit day jël temps. Ñu ni nañ ko wax ci média bi, bu ko Sénégalais yi déggee ñëpp dégg ko, parce que bàyyiwuñ kenn, Wally Seck ak ñëpp, ku ci mën jàpp rek na ci jàpp te Yàlla rek tax. Sadio Mané su liiree suñu vidéo bi, Mbaye Diagne, ñoom ñëpp ñu ngi leen ñaan ku ci liir vidéo bi rek ñu ñaan nga def ci effort, parce que suñu nit la, suñu xarit la, te sénégalais la, te jël na drapeau bi représenté ko fu nekk, donc mérité na franchement pour ñu jàppale ko. Non, hôpital Fann dem nañ fa démb, biñ demee doon wax pour moratoire affaire yooyu noonu, mais ñoom nanguwuñ ko. Waaw, nanguwuñ ko. Donc il moo tax tey ñu ñëw ñu ne nañ def vidéo wala muy gën a yàgg, xam nga, parce que xam nga feebar moom buñ ko fajulee rek day law di dem, doo xam fan lay egg, maar day taale. Moo tax ñu ni nañ def vidéo bi ñu sànni ko, ku ko jot rek nga partagé ko. Waaw, Matar Ba tamit, waaw, ministre des sports bi, Moom xam naa ne moom bu ci njëkkoon jot sax, xam naa ne peut-être duñu egsi fii, mais xam nga des fois ñi jot leen day def day jafe. Ñu ngi koy ñaan moom it bu jotee vidéo bi mu def ci kéem lay kattanam, parce que franchement feebar bi dafa yàgg, am na 3 ans léegi, su ko ëppulee Yàlla xam na ko. Kon ñu ngi ñaan képp ku jot vidéo bi rek, xeebuñu kenn, xeebuñu fukki kenn, xeebuñu juróomu kenn. Ñun ñi ñu ngi may commencé di yónnee xaalis bu bëri bëri bëri, mais taxul mu kii ay 5000, ay 1000 francs, ay am na ñoo xam ne yónnee nañ sax 100. Xam nga loolu bu kenn du ko xeeb, 100 sax nit bu ko yónnee xeeboo ko, ku yónnee 100 francs sax xeebuñu ko. Ñu ngi leen di sant bu baax ci loolu tam ñu ñuy defal. Mais xam nga loolu noonu fajul, mënul egg 3 millions 500, wala boog bala mu koy egg xam nga mu trop tard, te loolu la ñuy bañ. Ñu ñaan Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla wéral. Li vidéo bi bu génnee rek bala moo def 2 fan wala benn fan, Yàlla na 3 millions 500 yi mat ba ëpp, nga xam ni dina sax mën bu paree jëndaale ay ordonnance am faju. Mi ngi tudd Penda Gueye, dëkkoon marché Ndiarème, léegi mi ngi dëkk Buun, nekkoon équipe nationale, doon servi tamit les Sirènes de Dakar.